Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Kon auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq bu baax, di leen ko baal ngir jëmmi sëriñ bi. Di amaan mbégte bu baax, mbégte googu nga xam ne moom la sëriñ bi amoon ci bis bii ba waxoon: xarajtu yow ma sabti saamin hasar li xidmatil muxtaari fii saxri safar. Génn naa bisub samedi 18 ci weeru safar ngir liggéeyal ji Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi doon wax ni bis bii lépp loo xam ni doon na ko ut ci boromam, ci bis bii la ko am. Kon war nañoo santaat suñu borom bu baax. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci fekke gunu ko suñu borom fekkeloo, ñu ànd koog mbooleem daara Silkul Jawahir ci direction bu Touba, bu Dakar ak bi nga xam ne moo nekk Kaolack. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax. Buñ ci tuddee ñi nekk ci tet yi, sëñ Moussa Faye, sëñ Moustapha, ñoom sëñ Fallou, ñëpp rek dina yóbbaale ñeneen ñi ci des. Kon sëñ Saliou, ñi ngi nekk tey ci bis boo xam ni bis la boo xam ni bu mucc ayib la, waaye bu kawe la itam. Muy bis boobee nga xam ni sëriñ bi daj na ci lu nekk ci jamono yi muy nekk ci nattu yi, waaye nag tey jii galaas gi fay na loolee. Ndax ku gis ni galaas gi di seddee ak ndox yi nga xam ni moom lañ ciy joxe ni muy seddee, nga xam ni sëriñ bi am na tawféex ci bis bi. Ndax kat amoon na jamono joo xam ni sëriñ bi nekkoon na ci barab yoo xam ni mënul gis galaas, waaye mënul gis ndox. Waaye tey ganam yi nga xam ni woo na leen ci dëkkam bii pour ñu santale ko boroomam, gan ñooñu ñi ngi gis xéewal gu nekk. Kon kat sëriñ bi li mu waxoon Cheikh Ibra rek ne ko wal bi kat walub dëgëj la, danaa ko wal ba mu mokk te kenn du dégg kàndam, loolu rek moom moo ci nekk. Daan ni woon Cheikh Ibra, mu ni ko Ibra Fall, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dem leen toog, ma dem liggéey, bu ma ñëwee ngeen añ. Tey ji ku nekk xam na ni ñi ngi añ, te loolu lépp dara waralu ko lu dul Sëñ Tuubaa, dara waralu ko lu dul Sëñ Tuubaa. Te natt yi daj na ci lu nekk, ndax dem na bay wax ni xayru xuruju ruuxi, lu dul ruuxu yi denc ci yaram rek yëg naa ko ci liggéey bii ma doon liggéeyal Yonent Yàlla Muhammad. Waaye nag tey jii suñ borom fay na ko. Nee na Yàlla da koo fay, fay ko, fay ko ba moom sëriñ bi sax day rus ci li ko Yàlla di fay. Kon taalibi bu nekk war naa amaat pas-pas, amaat yitte ci liggéey bi nga xam ni moom la mboolem daara Silkul Jawaahir ànd di ko liggéey. Ñii ñi ngi nekk ci galaas gi, ñii nekk ci café gi ci kër sëñ Saliou fële. Boo demee am na ñu fa nekk, xam naa sëñ Saliou dina fa jàll. Kon liggéey la boo xam ni ñi ngi koy ànd ak ñoo xam ni ñu ama am solo lañ. Buñ ci tuddee ku mel ni sëñ Assane Faye, sëñ Saliou Diagne ak yeneen partenaires yoo xam ni ñu ama am solo lañ rek, maanaam dina yóbbaale ñeneen ñi si des ñëpp. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye ñi nga xam ne liggéey bi yaatu na yaatu goo xam ni ñi ngi ko ànd ak ay góor Yàlla ak ay soxna. Soxna yi am na ci ñoo xam ne ñi ngi nekk ba soow, te at bu nekk dañ ciy sonn sonn goo xam ni kenn mënul wax ni mu demee. Waaw, nga xam ni ñu ku mel ni ñoom soxna jëwrin maam Koura Saliou Fall, nga xam mooy seen jëwrin, ñoom soxna Fatou, soxna Fatou Mbuub, soxna Fatou Gueye, ñoom soxna Daaro ak soxna maam Jaara Ndiaye ak soxna yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, seeni rakk nekkal leen fii, nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi, nga xam ni ñoom ñëpp ñi ngi fi. Mooy soxna gaa yi baax yi nga xam ni ñoom ñoo taawu liggéey bi téye ko fii. Waaw, lépp nag, lépp lépp mënuñu koo def te duñ ko njukkalee ki nga xam ni moom moo doonoon jëwriñ Serigne Ahmadou Diop Pastef. Nga xam ni bis bii de xam na ko, bis bii xam na kan mooy sëñ Ahmadou Diop Pastef, ndax ba bi muy ñibbee àjjana ci bis bii la bàyyeekoo. Kon bis la boo xam ni jëfam jooju ak yoonam boobu kum soññul dara warulaa soññ. Kon war nañoo gën a amaat yitte, yitte goo xam ni gu mat sëkk la ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Ndax koo xam ni keroog bi mu déparé fii jëm ci keesam ci la ko li koy dal ndogal bi ñëw ci moom. Te boobu de sëriñ bi bëggoon màggal gu jag rek, bëggoon màggal gu jag ci daara Silkul Jawaahir moo waraloon mu bàyyi ko mu màggal ba noppi. Waaye ñëpp xam nañ ni tàggoo na avant ñuy egsi ci màggal. Ña fekke woon safar ga ca Ndakaaru yëg nañ lool te xam nañ ko itam. Kon na ñëpp amaat pas-pas ci lii nga xam moom lañ séq, xam ni sëriñ bi la ñuy liggéeyal, te sëriñ bi ñemewul bor te daa mën a fay. Na kenn ku nekk xam lool. Sëñ Tuubaa ku ko lebal ker mu fay la guddi, ku ko defal loo mën mu defal la jomb, ku ko jox sa bopp texe àdduna ak alaaxira. Kon nañ xam ni sëñ bi moom moo fi nekk. Sëñ Abdou Lahad nee na julli baax na naam, woor baax na, lim ponki lislaam ba mat ne, waaye li wér te wér mooy nañ jàpp sëñ Tuubaa bañ ko yemaleeg dara. Nee na murit buñ teg cib jaag takk ko ba mu dëgër, lu nekkoon bën bën ci moom ñu fàtt ko, buñ ko tegee ci kàmb ci du ko dugal ci pax, kuñ ko tuddal ku dul sëñ Tuubaa bu jógee xeeb na yet jaasi lay jël. Kon sëñ Tuubaa moo fi ne. Nañ xam ni sëñ Tuubaa moomee moo woote woon bis bi.
Daan ni na ngeen ñëw santale ma si sama borom, ndax kat Yàlla lim ma defal dama cee rus ba xaw ma nu ma koy fayee, te Yàlla kenn mënu koo fay. Kon na ngeen ñëw santale ma suñu borom moom di Yàlla suñu borom, ndax demoon na ba jàpp na ni moom dong lott na ci. Kon na ñëpp gën a amaat pas-pas, gën a amaat yitte ci liggéey bi nga xam ñi ngi ko ànd di ko liggéey. Ñi ngi sant tamit bu baax a baax sëñ Saliou mi nga xam ni moom daa bokk ci mbooloo mi, jiite site bi nga xam ni moom mooy Touba Khelcom 221 TV. Ñi ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko ndam, defal ko xéewal yu yaatoo yaatu, ba fii nga xam ni plateau yi fi lañ nekk, mu ñëw ñu jox ko fi place mu nekk fi. Te barki sëñ Touba fii lañ ko waxee, buntu kër sëñ Mbàkke Madina. Bis bii ñu ko wax mooy bisu 18 ci weeru safar. Nañ ko séeréel sëñ bi, nañ dox ñu xool. Sëñ Touba ne ñemewul bor te daa mën a fay, te moom service am yëpp ci liggéey sëriñ bi la nekk, doo ko gis ci leneen. Kon sëñ Saliou, mbokk taalibe yi, site baa ngoog Khelcom 221 TV, kii mooy ànd ak ñun ci liggéey yëpp yoo xam ne nii mbooloo mi da koy liggéey. Liggéey boo bëgg a gis ci mboolem daara Silkul Jawaahir, boo duggee Khelcom 221 TV di nga ko gis, mu koy defar ba mu mucc ayib lool. Kon na ko ñëpp di fréquenter site boobu, xam ni mooy site daara Silkul Jawaahir. Kon ñi ngi santaat di gërëm ñëpp, di tuubaat bu baax. Sëñ Moustapha sax jox nañ ko kàddu waaye daa ngàntal ñun sëñ Mbàkke ñëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare mbokki jullit, mbokki taalibe bi, di ko jaar ci Khelcom 221 TV. Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di fas yéene tàmbali liggéey bi, muy liggéey Seexul Xadim bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci màggal gi at bu jot, ci njiitu jëwriñ Sina Yusufa, àndoo ñoom Cheikh Moustapha Diop, muy glace gi nga xam moom la ñuy jël di ko yóbbu kër Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem kër Sëriñ Tuubaa yi wër jumaa ji. Ñu fas yéene koo tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, te Yàlla nañ ko àggal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ko doon ànd ak suñu jëwriñ ju baax Baye Ahmadou Diop, duñ ko fàtte mukk, moo ñu won yoon wii. Kon xam naa duñu guddal, dañuy gàttal rek, waaye ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, ndax lii yombul. Ndax boo xoolee mbooloo mi toog taxaw fii yëpp ay ndaw lan, waaye amul kenn koo xam ne yaa ngi sol ak sumi, waaye dañu laxasaayu ne ci liggéey bi ba bu boobaa ba sëñ bi yeewee ñu soog a wëññeeku suñu dal yi. Te mën nañ di solu di sumeeku, waaye ñun dañoo jaayante Sëriñ Tuubaa, kenn du ci def lenn fekk màggal gi demul ba sëñ bi yeewi mbooloo mi. Kon nu ngi sant mbooloo mi, di sant si jëwriñ yi, si naay su jëwriñ ju mag, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaan mu yàgg su borom yàggal ko si kanam mbooloo mi ci barke Seexul Xadiim.
Moom ci liggéey bi la bokk, sëñ Biram dëkk bis tay bi.
Bamba jërëjëf. Cheikh Ibra Fall jaraw la. Salaamaaleykum, maa ngi ziar bu baax, di nuyu ku nekk turam santam, di commencé ci bisimilah rahmaani rahim, yeggal ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, di ko wax ne liggéey moom nii rek la, ñun moom ay dongoy Sëñ Tuubaa rek lañ. Waaw, lépp lu ñu am ci Sëñ Tuubaa yi tamit ci màggal gi danañ ko sante Baye Diop. Baye Diop mi nga xam ne moo ñu tete teg ñu ci yoon wi ba ñuy nekk ay gone yu ndaw ba léegi. Wax dëgg Yàlla, Touba fu ñu neex la ñuy dugg, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi ko koy sante bu baax. Xanaa di wax jërëjëf borom Touba rek. Waaw, jërëjëf borom Touba.
Safar Sëñ Moussa Faye yaay jëruñ Kaolack, te ñu ngi ci liggéey bi ci bisu màggal gi, ci bisu 18 safar gi, muy waa commission glace nag liggéey bi commencé na ci jàmm.
Waaw, jërëjëf Cheikh Moustapha Diop, ñu ngi lay siyaar bu baax, di delloo siyaar mbokk taalib yëpp. Liggéey bi tàmbali nañ ko ci comme ni ñu koy doon faral defaree rek ak suñu jëwriñ ju baax ja. Premier convoi bi nga xam ne mooy njëkk a jóg, tàmbali nañ ko mu jëm résidence Kër Sëriñ Tuubaa gi, ndax ku ne xam na ne fu mu toll nii Touba jamono yi tàng na, te laataa ñu ñëw sax fekk ñoom waa kër gi yàkkamte woon nañ glace gi lool, ndax lépp lu fi seddal ak li jëm ci màggal gi ci Yàlla dogal na ci daayira Silku Jawaahir lay jógee. Loolu la su borom dogal. Wax dëgg fa Yàlla, liggéey bi tàmbale nañ ko ci ndigalu jëwriñ si naay fa Cheikh Moustapha Diop. Waaye ñu ngi sant bu baax Baye Ahmadou Diop, duñ ko fàtte mukk. Nam ko daan tàmbalee, bu ñu demee ba war a jóg, nam ko daan tàmbalee di def benn cercle boo xam ne dañuy yëkkati turu Sëriñ Tuubaa gi, sant Sëriñ Tuubaa, naan jërëjëfati Sëriñ Tuubaa. Moom lañ koy tàmbalee ca oto ba ba ci biir kër gi. Nga xam ne kilifa gu mag gi nga xam ne moom la ñuy ziyaare fii di Sëriñ Sëriñ Assane moo nu wax ne jërëjëf jërëjëf Sëriñ Tuubaa ñetti yoon yoo xam ne yu dëggul la, ne amul aajo bu mu mënta faj, ñu boole ko genn paanu galaas gi. Wax dëgg fa Yàlla, sant nañ bu baax. Liggéey bi tam wax dëgg ndimbalu Sëriñ Tuubaa rek, ndimbal ak Cheikh Saliou Mbacké, amul benn frontière fuñ ci bugg a dugg ci kër Sëriñ Tuubaa dañuy dugg. Dañ ci sant nañu baax ne gis nañ ci yokkute bu baax a baax, ndax màggal gi ab cant la, te cant goo gis ci xéewal la tàmbalee. Saa soo xéewloo sant suñu borom.
Te boo xiiwloo sant da ngay ajoo ndox mu sedd, amaanaa sax mu sax suukar, lépp dañ koy joxe ci màggal gi. Kon loolu la liggéey bi baaxoo. Ñu ngi ñaanal waa télé bu baax, su borom yokk leen barke Seexul Xadiim.
Te ñu ngi ci màggal gi ci 18 safar, waa commission glace ànd ak suñu jëwriñ suñu Yuusu. Suñu Yuusu, naka bis bi ak liggéey bi?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon sëñ Moustapha, comme ni nga laajee, laaj nga laaj bu am solo, muy bis bi ak liggéey bi. Bis bi moom bis la boo xam ne bisu mbégte la, ndax bisu sant la, ndax ku nekk xam na ni bari na gaa yu baax yu fi jaaroon, waaye ku nekk sant da ngay sant rek, waaye da nga koy yemale sa bopp. Mën ngaa sant Yàlla, waaye woo say ñoñ ñe leen ñëw leen santale ma suñu borom, loolu Seexul Xaddim rek moo ko mës a def. Kon ñi ngi koy ñaanal baax, suñu borom gën kaa dolli tawféex, gën kaa dolli ndam, ndax wax na ni de boo ëllëgee mbooloo moom mii bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Rasulullaay di puukare woo ci àjjana, dem ci yeneenti Yàlla Insa ak Moussa ak Haroun ak yeneen yéen yëpp, naan leen ndax seen jamono amoon ngeen ko mel nii, mbooloom Sëñ Tuubaa mii. Kon bis la boo xam ni bis bu am solo la, muy bis boo xam ni gis nga ni ko Daara Silkul Jawaahir di àndee, te daan ko ànd ak jëwriñ sëñ Ahmadou Diop, daan ñëw ci bis ci biir résidence Seexul Xadim bi nga xam ni résidence bi nekk yëpp ci biir Touba daanaka ñoo leen ni rabitaay li nga xam moom mooy glace ci mbooleem gan yi nga xam ni sëriñ bi dañ leen di da leen di am, moo xam ci wàllu gouvernement bi, moo xam ci wàllu autorité yi ak ñi nga xam ne ñoo jóge ci yeneen tarixa yeeg yëpp rek. Képp kuy jullit wala képp koo xam ne ñëw na ci dëkk bi rek, glace gi nga xamante nii moo lay seddalal li ngay jëfandikoo ci mbooloo mi lay bàyyi ko. Kon liggéey la boo xam ne liggéey bu ama am solo la, ñu ciy santaat bu baax a baax, di gën a amaat mbégte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.